Wante itam nit normal da ngay def loo mën boo tëddee nelaw. Nee nañu sukkaru koor bu njëkk ba, sukkaru koor bu ñu naan sukkaru koor mooy que nga jënd sa grosse suukar, teg sa tàndarma, du dëgg? Ah, ak yeneen
ñu ko daan def sax, am na ñu ko daan def sax yàq.
Waaw, yàq.
Suukar, parce que koor la, da ngay dogg, di nga soxla suukar tout le temps, ñu tuddee ko suukaru koor. Mais Yacine, dañu changer les donnes ba nga xam ne dootoo xam sax naka nga koy tuddee, parce que bu njëkk da nga daan gis jeeg bu ne ci këram di sëy, mais ki nekk ci këram di sëy, xëyul, gontul, deful dara, nekk di togg, mooy dem marché, mooy togg, mooy yàq, mooy def lépp, nekk ak sa goro ci dëkk bi wala sa njëkkee, parce que relation yooyu moo amoon. Da ngay gis pa bu nekkoon ci koñ, am jigéenam boo xam ne ñoo dëkk, su amee soxla wala këram dëgër, mu dem fa ni ko: "Ah, tey de kër ga nangam nangam." Kooku jox ko, mu régler problème mu këram, muy jigéenam, mu may ko njëkkee, dem ba tudde ko doom. Xam nga relation yooyu, soo demee ba sa soxna nekk ci dëkk kër gi, koor am, mu togg. Par exemple, am ñoo xam bu njëkk dañ daan lakkale ay yaasa, def ay ñaari cin, def ay couscous, def ay ganaar, def ay kii, daal di yàkkal sa goro, yóbbul ko. C'était pour raffermir les liens. Mais léegi jox nañ ko beneen tour moom boo xam ne Yacine dafa dem ba sax dafay am ñoo xam ne dafa leen di stressé, day peser ci ñoom, dafa leen di def cas, ñii di ko bokk ay natt, parce que sama wujj bi def na lii, ki nekk na ci kër gi def lii, ñu takk jabar mu ñëw, parce que doole yemul. Ki nga xam ne dañ ko takk indi ci kër gi, moom mooy togg di yàq, day yokk dépense tous les jours. Moom du événementiel, moom mi ngi ci le quotidien de tous les jours, mooy togg di yàq, di defar këram, di xaar borom këram. Ki nga xam ne dañ ko takk muy seet ñëw nag pour une première fois, di doog a ñëw, mën na nuy si mu tombeek loolu ñu tuddee ko sukkaru koor, mu indi fa loo xam ne yow mënoo ko, yow amoo ko. Bu dee ci yeneen famille dañ lay jël teg ci kaw.
Yow joxuñu la.
Mais ka doon sonn ci kër gi, dañuy fàtte ni li muy def dans la vie de tous les jours moom dakkul benn yoon. Nga jënde ko ki ñëw tey, sëy siwul, toggul, yàkkul, yokkul dépense, xëy suba rek ne may nuyoo si, indi 200 000 wala 100 000, mais boo ko bëgg a comparer ak ki toog di la muñal sa doom, di la toggal, di la yàkkal, da ngay def fa surut.
Dëgg la.
Dem nañ ba sukkaru koor jël beneen tenue, am nañ ciy dugal sax ay or. Ñii di ko def ay oto.
Oto?
Waaw.
Non mais c'est abusé quand même.
C'est abusé. Paasu màkk, paasu umra, yooyu yëpp, parce que ku am teraanga mën a terle def ko, wàññiwul dara, mais ki ko mënul, defal li nga mën, soo ko mënul sa bu ko def, parce que devant l'impossible nul n'est tenu, hein. Du takk nañ la rek nga ñëw naa sëy si, yaa ngi ci kër gi di togg, wala nga nekk sa kër ak sa jëkkër, sa appartement, xam ñu loo fa nekkee, ñu bëgg la ko teg te mënuloo ko.
Dëgg la.
Nga dugg ci ay yoo xamante ne lépp ay mbubbu jàmbur joxe ko par ci par là pour bëgg woy wala émulation bi, kii def na lii, man tam naa def lii. Xam nga esprit boobu bu duggee ci kër rek dafay yàq diggante yi.
Dëgg la.
Te lépp nag mi ngi nekk ci jigéen ñi. Parce que en général góor yu góor yi, problème boobu posé wul ci ñoom. Ñoom loo leen defal, boo jëloon paquet suukar sax teg ci tàndarma, sa suukaru koor, ñu jël ko. Mais ñun jigéen ñi ñoo ko yóbbu foo xamante ni bu ki ñëwee: "Ah, man de sama goro bi toj na kër ga, ayow doom jët suukaru koor sa, man de la ma jox nangam nangam." Ki amul, elle se sent frustrée, elle se sent reléguée sax au second plan, ba day def, day jéem a def pour ñu tudd ko, parce que kenn ku ne bëgg na ko la wax lu baax. Mais ci ay certaines familles, mais du ñëpp. Am na famille yoo xam ne ka fa nekkoon di sonn, di aaw, yàgg ci kër ga te jamono loxoom jotul gannaawam, soo fa indee millions yi, ñu wax la ni jeeg bu baax na ci kër gi di fi def lu baax. Lii nga indi tey jii, mën nga ko def, nga ko te sax loolu c'est trop.
Waaw maman, dama bëgg a xam vraiment, te loolu xam naa ni ñu bari bëgg nañ ko xam, suukaru koor fan la jógee? Fan lañ ko bind?
Non, xam nga bu Amul ci téere, amul ci téere li wax ko, mais teraanga, teraanga Yacine day defar diggante, du ko yàq. Si kaw mun ko tegee ci yoon, yemale ko fi ñu ko war a yem. Xam nga tey mën nga dem sa, ñu takk la, nga dem sa appartement, yow ak sa jëkkër ngeen sëy, sa gorom bi ngi këram, mais tey bu nekkee weeru koor ba weeru koor, mën nga ko yàkkal, xëy defar sa ganaar yu baax, def sa couscous, def sa sauce, ber sa lépp, takk ba mu dëgër, dem yóbbul ko: "Yaay, sa reer a ngi nii." Yooyu lañ ko daan def bu njëkk, mais léegi fi ñu ko yóbbu nekk fa woon, daaw ñu ko def. Léegi la mi ngi mel ni ci cérémonie familiale yi, warugar bi ñuy indi di ko indi di ko joxe di ndokkeel la nga indi woon yëpp, ñu delloo la ko, amul woon bu njëkk.
Waaw, léegi non, loolu sax kon dañuy dugg ci beneen sujet.
Dañ ciy dugg, exemple laa la jox naa par exemple. dañuy fob yëf yi transformé ko façon boo xamante ni, mais suukaru koor lii ñu ci teg tegul fenn, lislaam waxu la ko, charia tegu la ko, kenn tegu la ko.
Loolu dinañ ci ñëwaat quoi, parce que
Ci kaw, dans la mesure du possible, nga mën yàkkal sa goro, yàkkal ko, loolu lañ daan wax suukaru koor. Léegi lañ ko def nii, ñi indi ay yére, ñii di yebbi, ñii di joxe ay xaalis, ñii di ko def ay or, dem nañ ba ci or, ñii di indi oto, ñii di joxe ay sama goro bi.
Mais Maman, léegi nit ñi ñemeetuñ sax joxe panier.
Ñeme.
Panier ñemeetuñ ko joxe, ñemeetuñ ko jox seen goro yi.
Ma def li ma mën.
Seen njëkke yi.
Gis nga, ma def li ma mën.
Alors que c'est pas une Est-ce que c'est une obligation?
Ma def li ma mën, du obligation de. Du obligation.
Chaque at nga def ko?
Du obligation.
Mais yow boo joxee sa goro sukkaru koor wala sa njëkkee, moom it waru laa mën a ko waru la ko mën a delloo, jox la ko yow it en retour. Mais oui, loxoy Kajoor day weesaloo, du loolu la ñu wax.
Waaw. Non, ba pare am na ci goro yoo xamante ni seeni doom mi, seen jabari doom yi teguñu leen dara. Dan naan la bul indi fii, li fi ne mënuñu ko lekk, pañe sax teguñu la ko, te teewul yaa ngi sëy sa sëy neex na. Mais am na ci ñoo xamante ne nag defe naa la ñu amoon teraanga la ñuy xaar ci suukaru koor. C'est pas la fin du monde. Boo mënee defal, soo mënul bul def.
Yacine, si wàllum éducation tey jii nii, ñun ñi ñëpp dañu war a jàng li nga xamante ne moom mooy estime de soi. Man tey du parce que dañ ma mere que man dinaa tuutal sama bopp wala dinaa ruus wala dinaa am lu ma gàcceel, parce que ñi nga xamante ne ñoom tamit ñooy frustré wu, ñoo koy teg généralement seen bopp.
Seen bopp.
Parce que tey jii nii, c'est pas joxe naa nga nekk ci kër, ngeen nekk plusieurs jeeg, kenn ki joxe lu mu mën wala lu mu yéene, yow amuloo, bul tuutal sa bopp, bul xalaatal tamit ne que ñu ngi lay néewal doole. Ah, ñàkk wala ñàkk am, c'est pas une fin en soi, c'est pas une faute. Fii lan moo fi nekk mooy sa estime bopp. Tey mënu naa bañ a joxe panier wala bañ a joxe avion wala paasu màkk, mais ma mun la jox leneen lu ëpp solo, mooy sama amour, sama mbëggeel, sama présence, sama yëg. Te loolu, ça n'a pas de prix. Aujourd'hui nit yi ñoo war a retrouver aussi seen essence, bàyyi di gëm wala di dugg ci futilité. Loolu si say xalaat lay njëkk commencer, du si nit yi nu ñu lay gisee, day commencer si sa bopp.
Gis nga loolu, Germaine, lu jafe ngay wax. Loolu mi ngi dépendre ci personnalité nit ki.
Dëgg la.
Am na loo xam soo amul personnalité mënuloo ko.
Dëgg la.
Inébranlable. Dafa am ni ñoo xam ne imperturbable, Yàlla moo leen bind ci personnalité ak dignité boo xam ne xam nañ seen bopp. Boo doon woy kii ba suba te mënu ko, du ko déranger.
Ça c'est vrai.
Mais ñëpp yemuñu, ñëpp yemuñu. Bu ñëpp yemoon am ñu génn seen cër.
Dañ koy jàng, Maman Jacques, dañ koy tàggat.
Waa xam nga ki ñu koy tàggat ci éducation de base lay jógee.
Tàggat.
Nga am li nga wax estime de soi, gëm sa bopp bokk na ci liy joxe personnalité, xam sa valeur, ne man jigéen laa, je suis une dame, damay sëy, dañ ma takk indi ma ci kër gi, damay sëy, sama devoir de femme mooy ma matale vis-à-vis sama jëkkër, vis-à-vis samay goro. Bi ci njëkk mooy le respect, parce que gis nga ku ñuy jox suukaru koor lu dul jeex te kenn teg ko fenn.
Ça c'est vrai.
Exact.
Te le respect dafa am loo xamante ne Yacine, nit ki daf ko war a jëlal boppam. Am na loo xam ne ça là, il faut l'arracher. Nga moom ko.
Yaa ko moom.
Jëlal ko sa bopp, tu l'imposes. Nga xam ne lii may mooy sama valeur, ma ñëw ci kër gi di sëy si, wala ma ne ci sama appartement, ma ak sama jëkkër, maa ngi koy muñal loo xamul. Maa ngi sol mbubb, maa ngi def sama ay parure, sama ay bijoux, xamoo fu ma ko jëlee. Maa ngi liggéey, am sama salaire, xamoo lan laay def ci kër gi. Parce que bari na fi jigéen ñoo xam li ci gën a rëy ci kër gi ñoom ñoo koy def.
Ñoom ñoo koy def, dëgg la.
Te xamoo lan laa nekkee ak sa doom, parce que muur naa ko ba xamaloo ko dara. À partir de ce moment nag, yaay indi sa personnalité bopp, dund ak sa goro loo xam moo mën a wéy. Am na ñoo xam ne pour un début dañuy jënd cofeel, dañuy jënd nobel, dañuy jënd lépp, di def ba def lu ñu mënul pour bëgg en retour ñu wax leen dara wala ñu jox leen benn considération bi. Te considération bi nit moo koy may boppam, mooy matale li la war sa diggante ak sa jëkkër d'abord, parce que am na ñu koy jox goro ñoo xam ne sa jëkkër gën a soxla, am na ay difficulté wala mu am problème bu bëgg a régler boo xam ne il n'arrive pas à joindre les deux bouts.
Wala say mbokk sax.
Nga jox ko yaayam wala sëram boo xam ne bu ëllëgee du ko feeñ fenn, moom sax la ñuy gën a xas faf.
Voilà.
Mais loolu nit, c'est ça.
Ça.
Moom la ñuy gën a xas, moom la ñuy gën a wax, parce que sa jëkkër amu deful lii, mënul lii, te xamuñu ni li ëpp ci kër gi yaa koy jàppale di ko defante ak moom. Lu bëri nit ñi duñ ko xam, mais nag yow ci sa train de vie, ci sa comportement de tous les jours, yaay imposer le respect. Nit dafa am loo xam ne yaa koy may sa bopp. Pesum kanam moom kenn du ko fajal kenn.
Déedéet.
Yaa koy dijjanti sa bopp. Booy ñëwee ci kër di sëy, def sa bopp surga, ñàkk fayda lu ni nii nga ni lii dama koy wax ay sama goro bi ne nangam nangam. Goro, c'est pas la fin du monde.
Déedéet, c'est pas la fin du monde.
Dafa jur sa jëkkër, xam nga loo ko waral?
Ah oui.
Respect ak considération, jox ko cër, boo ko dee nuyu, sukkal ko, toog ci wetam, miin ko, di ko wax lu baax, di ànd ak moom. Soo amee sa teraanga nag, su ma demee ba am sama mbubb boo xam ne am naa sama mbubb ci bu rafet, su ma mënee ma may ko sama goro: "Yaay am, daggal li nga sol ko." Su ma amee sama fils wax ma may la, bu ko xeeb. Gis nga, teraanga du tuuti. Yacine, ngàddu goro sax.
Si kaw Si kaw toujours rek ñoom ñu considéré aussi, ah,
Ñu considéré la.
Surtout loolu.
Waaw, ñu considéré la, parce que yenn famille yoo xam ne ay famille matérialiste lañu ko amul sa bopp.
Duñ la considéré.
Jeeg bi toog ci kër gi di sëy, di togg ni yekk sax faale wuñ ko.
Ku fi laaj yatu koor, ku fi laaj suukaru koor, dañ laa war a jox yi ab yatu koor. Keroog maa ngi koy wax, waaw.
Yatu koor.
Ku fi laaj suukaru koor, dañ laa war a jox yatu koor. Suukaru koor kenn waru kaa laaj. Baa doolu pire koy laaj.
Dëggantaan.
Jamono moo neexul, jamono neexul, jamono moo neexul.
Dañ koy laaj de.
Est-ce que xam nga ne maam Cheikh Ahmadou Bamba dañ kaa yónnee 5000, am ko yónnee 5 francs, mu ne 5000 beeg 5 francs laa yemale.
Xanaa xamu ne ki la dàq defi teraanga respecté wul ki mu koy jox. Daa am lu muy wut, waaw. Ki la ko dàq jox.
Lan lay wut?
Waaw, ngërëm gi lay wut, li matalewul.
Waaw. Ah, ngërëm waa.
Defante lay wut.
Ngërëm moom am na si.
Tur bi lay wut. Gis leen ma lay wut.
Ak def na fi lu fi kenn deful.
Bongo maane lay àndal.
Ma ne ko def na fi lu fi kenn deful.
Maa leen ëpp doole lay wut. Sénégal bu la ëppee doole daf la koy wan.
Yaa loolu moom dëgg la.
Mais ki dàq respecté gorom, toog ci kër gi respecté jëkkëram, parce que am na fu mu xaj.
Waaw.
Ñu bëri ñu ngi joxe suba koor sa goro, sa jëkkër sax soxla na ko.
Waaw.
Sa yaay sax soxla na ko yow.
Waaw.
Sa baay soxla na ko sa kër ga. Kon loo ciy joxe ji?
Bàyyi leen xel.
Kon mbir mi fi ñu toll nii, wax dëgg Yàlla, sikki ma lakkandoo. Teraanga nag baax na rek.
Neexal rek lañ ko duggataloon, rafetal, mais dem na ba ñu exagéré ci.
Lakkandoo waaye tere xale yaa ngi joxe sukkaru
Xam nga Sénégal nag moom lu mu dugg mu ëpp. Boo ne yemal fii mu ñëw ba fii. Yooyu moo tas àdduna bi. Mais nag Yacine, ña amoon fulla toog di sëy te Yàlla tax, duñ def luñ mënul. Am na ñu ko dul def de.
Am na ñu ko dul def. Waaw, loolu am na.
Am na ñoo xam ne kenn mënu leen a ébranler, mënoo gaaruwaale waxal ba dagg.
Waaw, mooy li nga wax rek.
Te loolu sax il faut être goro bu baax doole pour le faire, parce que xale bu ñëw di sëy si quand même koor jot ngay gaaruwaale kii jox ma loolu. Il faut être baadoolo pour le faire.
Ah, en tout cas daal loo loo bëggul ñu def sa njaboot moom bu ko def.
Bu ko def doomu jàmbur.
Ça moom cela va de soi.
C'est ba pare c'est ça.
C'est bien dommage, am na goro yu baax na. Dëgg
Ah non, am na goro yoo xam taxuñu nga yow gis nga Yacine.
Am na goro yoo xamante ne
Suñu toogee ci plateau bi di wax ki xam li ko war di ko def taxuñu yeete.
Jarul sax wax.
Yaa ngi wax ak ki ci këram toog di indil gorom ay problème ci koor gi. Ah, koor gaa ngi jub sa yéen a góorgóorlu defagu leen dara de, gisaguma leen de. Même boo ko dee kafaale, c'est frustrant.
Yoon.
Même soo koy kafaale, c'est frustrant. Ki xam li ko war uuf doomam, demale doom ki jabaru doomam ak doom ju mu jur, kooku du la teg loo mënul. Ki nga xamante ni dafa sëy ba am woy te amul woon moyen, te tey am na woy ba ay doomam màgg am teraanga indi ko ci biir kër gi, du xas jeeg bi mënul, parce que day xool boppam ca jamono ba mu toll woon, moom it toll woon na fa. Mais loo gis rek, toute règle a une exception. Am na ñoo xamante ni seen baadool dañ ko exporté, dañuy ba ci kër jàmbur sax di waaye yow sa goro ba nu ma def ci nu ma def ak yow ci koor gi, lu sa yoon, sa yoon nekku ci.
Xaw ma ko.
Su ko amee def ko, su ko amul du ko def.
Xaw ma ko.
Nit ñi dañu bàyyi nit ñi ñu am seen tranquillité d'esprit, bàyyi jéeg ji sëy ñu dal, xale yi seen fit yi dem na. Ah, li nga am bu ko togg, sama yaay daan na wax dépense ko yokkul yaa ko wàññi. Kuy dem marché tous les jours doo am sax loo denc.
Déedéet.
Parce que bu bëggee togg lu baax, togg lu bëri, nit ñi lekk ba suur, quand même am na loo xam mun loo ko denc. Parce que kër du tey suba nga noppalu, un jour si un jour non, c'est tous les jours.
Tous les jours.
Tous les jours na nga bëgg ne naa defal sama jëkkër kat balaa mu ñëw su ma amee bisaab bu xonq ma xooj ko. Mag ñi loolu lañ daan def, mais léegi koor dem na ba li nga ciy dépensé sax ñemewuloo ko wax.
Dressage yi nag.
Lal ndab yi Assiette yi da ngay gis boutique yuy jaay ay ndab.
La dàq dressé wan la li mu teg. C'est que
Mais dañuy fees ba mel ni kuy rang gàmmu, mel ni kuy rang ziar.
Maman, gis nga Gis nga
Nga ne loo fi xew, ñu ne dañuy jaay ay ndab. Ndab yi loolu da nga ko war a def dans la vie de tous les jours.
Waaye loolu laa doon di bëgg wax.
Jigéen vaisselle intimité am, lekk gu baax, service bu correct, ça doit être tous les jours. Du koor ba koor la ñu ko war a def.
Foo gi ba tey rek foo gi.
Am ñoo xam ñetti kaas yu mat sax amuñu ko seen kër.
Moom laa doon bëgg wax moo di jëndal say vaisselle na jar 1 million, 2 millions, parce que am na fi ah.
Foo gi ba tey rek foo gi. Waaw. Foo gi.
Ay ay.
Mais soxlawul fësal.
C'est la femme.
Te c'est dommage mooy que actuellement lu nit def rek da koy bëgg a fësal ci
Doo foo.
Te billaay Yacine, xale yi ko mën dëgg.
internet.
Gis naa ay xeeti xale yu jigéen yoo xam ne seeni nappe de tous les jours, seeni assiette, seeni service amul fenn te doo ko gis sax ci statut.
Wane wuñ ko. Moom laa lay wax. Ndax xamul tax ñooñu
Kon doo foo.
Parce que visam la, góom la.
Foo moo mel noonu lu mu def ko
dañuy xalaat, am nañ dañuy xalaat mooy que ñu ko mënul.
Allez, vis
Te ñu ko mënul ñi bu ñu gisee lool dañ naan dañu am lu leen metti parce que bëgg nañ ko mais mënuñu ko, fu ñu koy jëlee? Léegi nag da nga si gis koo xamante ne ndeysaan bëgg na faire plaisir à fa muy sëyee, bëgg na faire plaisir à son homme, à sa belle-mère, je sais pas, entre autres, da koy jaral muy dem di lebi wala sax muy def loo xamante ne amaana bëgg ko woon.
Yaru mag ña. Mu sàcc ji njaay ngorom.
Non, nañu waxante dëgg.
Est-ce que revenir ci suñu éducation, c'est le plus important.
Nañu waxante dëgg.
Éducation de base.
Dañu revenir at suñu éducation, suñuy valeur. Tey jii nii, aujourd'hui, c'est pas parce que diw am na lii que yow forcément danga bi da nga ko war a am, parce que ce n'est pas une bonne attitude ni une bonne habitude. Loolu mooy benn. Deuxièmement mooy que tey jii nii, tey dara warul a fëkk nga nekk nit wala nga nekk jigéen wala nga nekk góor. Tey société bi fi mu toll mooy que defante bi kenn tegu ko kenn, ñun ñoo ko teg suñu Kenn tegu ko kenn, si ñun la, ñun ñoo tooñ suñu bopp, ñun ñooy gis lu ñu amul di ko ñee wala di ko bëgg a copier coller wala di bëgg a def tendance wala ñun ñoo créer li yëpp.
Suñu bopp, loolu leer na.
Il faut qu'on se sorte de cette machination bu ñu inventé suñu bopp def ko réalité malheureusement pour que ñu si ut ay excuses. Tey ku ci nekk Yaa ngi góorgóorlu ci na nga mënee góorgóorlu. Ñi amagul ay doom yi waaj a sëy, ñu teg leen si yoon bi nga xamante ne tey sooy waaj a dugg si kër, ñu yar la yar bi tax ne doo tuutal sa bopp, doo xeeb sa bopp, doo gis loo xamante ne sa moroom am na ko ba bëgg ko. Itam ñi nga xamante ne ñoo ci nekk, ñu indiwaat leen ci yoon bi. Loolu rek moo fi nekk, leneen nekkatu fi.
Àndandoo say maas diiroo koo yamali wagg. Waaw.